Xamante ne moom mooy Mbour ci clôture Semaine nationale de la jeunesse, nga xamante ne nag tey ki nga xamante ne moom mooy le ministre des Sports, madame Khady Diène Gaye, ak l'ensemble du membre du gouvernement, muy à l'occurrence le premier ministre Ousmane Sonko, war na fi teew pour mën a tëj li nga xamante ne moom mooy Semaine de la jeunesse bi. Actuellement nag, yéen a ngi doon assister la grande finale athlétisme bu 100 mètres U18 U21. Actuellement ni relais bi moo doon jàll nii. Donc c'est par rapport ak journée tay bi. Donc restez connectés sur Sénégal 7. Ñu bàyyi leen ñu def mise en place. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a défiler, ñoom ñooy wax, ñoom ñooy défiler ba pare balaa ñuy commencer li nga xamante ne moom mooy déclaration yi. Alors mun ngeen continuer ngeen suivre li nga xamante ne nii tey moom moo nar a gën a fës. Alors wax naa ko léegi muy course 100 mètres bi nga xamante ne jaar na fi léegi. Différents candidats yi nag bari woon nañu.
Nous allons passer à la cérémonie protocolaire de remise de médailles aux athlètes.
Voilà, donc gis ngeen noonu, si kanam tuuti bu fekkente ni majorette yi pare nañu, dinañ dem ci remise u médaille yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo gagné course bi, muy côté athlétisme bi ak li nga xamante ne nii moom mooy ñi jël ñi ñu war a takkar raaye yi. Ndaxte ku ne xam na ne nag Semaine de la jeunesse bi lu am solo la loo xamante ne dafay renforcer suñu sport national, ndaxte région bu nekk da ngay indi sa candidat mu daal di ñëw participer ci compétition yi. Donc xam naa ne tout à l'heure loolu moo nar a nekk li topp ci programme bi. Mais en attendant, dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a def seen prestation par rapport ak 4 avril bi, parce que ci contexte boobu la ñu nekk. Sûrement bu ñu jógee fii dinañu delluwaat Thiès, parce que tey ku ne xam na ni flambeau bi dina am à partir de 20 heures fële ca Thiès. Donc restez connectés, ñu toppal leen lépp loo xamante ne actualité la nar a nekk. Donc dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene def seen prestation par rapport ak li nga xamante ne nii moo jëm ci 4 avril bi ñu war a défilé. Léegi ñu defal leen mise en place, bu ko defee ngeen suivre prestation yi laata le premier ministre Ousmane Sonko di teew pour que mu mën a ñëw daal di wëyal li nga xamante ne nii moom mooy discours bi mu fi nar a def, mais aussi les autres membres du gouvernement. Donc gis ngeen ñi ñooy athlètes yi nga xamante ne ñoom la ñu war a jéey. Boo ma mënee zoomal ci côté bi comme ça nga jëlal ma leen, bu ko defee ngeen gis seen teewaay fii tey ak aussi décoration yi nga xamante ne war nañ leen ko defal fii ci biir Mbour. Ñu nekk biir stade Caroline Faye bu Mbour, mu nekk nga xamante ne nii dafay doxal sport nekk ci biir dëkk bi. Kon sans plus tarder rek, ñu bàyyi leen ngeen gis, ngeen suivre laata ñuy tàmbale li nga xamante ne nag moom mooy allocution yi. Donc ñi ngeen di gis nii mooy ñi ñu war a primer par rapport ak différents compétitions yi nga xamante ne gagné nañ ko, mu jëm ci relais bi, course 100 mètres bi ak yeneen ak yeneen. Donc gis ngeen ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci côté tradition bi. Ku wax Mbour wax tradition, ku wax Mbour wax kankurang, c'est tout à fait normal. Moo tax ngeen gis leen. Donc comme ni ma ko waxee léegi, boo waxee Mbour wax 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 li nga xamante ne moom mooy culture. Donc gis ngeen maa ngi fii seen suñu mbokku joolaay, ñu ngi noonu di door a yegg si, ñi nga xamante ne ñooy tëgg jémbe yeeg kankurang yi. Aussi de l'autre côté seen naa sama mbokku séeréer yi, ñu ngi ne leen di ñëw. Kon mun nañu wax ne tey en tout cas journée bu nar a neex la nar a nekk, wala ngoon bu nar a neex, ndaxte comme ni ma ko waxee rek, ki nga xamante ne ni tey moom moo fi war a teew muy le premier ministre Ousmane Sonko, bokk na ci li nga xamante ne ni tey moom mooy ci li ñuy faral di dégg ci biir discours am, mooy lépp loo xamante ne rek dafay permettre tey Sénégal mën a moomaat boppam à travers la culture. Donc moo tax ngeen gis noonu suñu mbokku séeréer yi, ñoom ngeen di seen noonu ñuy dugg si fi nga xamante ne nii moom mooy biir stade bu Caroline Faye. Donc Dieye, ba ma mënee jëlal image yi rek rapidement laataa ñuy tàmbali li nga xamante ne moom moo jëm ci défilé majorette bi. Maa ngi seen aussi sama mbokku lébu yi, ndaxte nag ku wax Mbuur xam ne Mbuur dëkku lébu la aussi, ndaxte Petite Côte bi buñ koy wax, ñu sama mbokku lébu yi ñoo tax ñu koy wax, ndaxte nag comme niñ koy waxee, man mii fi taxaw nii doomu lébu pire bu taxaw di wax moo nekk nii. Donc gis ngeen leen noonu en tenue traditionnelle. Xam naa sûrement ñoom aussi dinañu def seeni prestation rapidement laata premier ministre Ousmane Sonko di Jël allocution, mais mun nañu wax ne nag ñoom teew nañ fi. Ñoom waa primature, gis naa leen fi depuis sànq. Délégation ministre bi aussi teew nañu, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les autorités coutumiers. Ñoom ñëpp actuellement yegsi nañu fi nga xamante ne nii moom mooy biir stade Caroline Faye. Donc li des rek mooy continuer li nga xamante ne moom mooy prestation yi. Ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo war a def les prestations ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a jox raaya yi, takkal leen ko laata le premier ministre Ousmane Sonko di daal di jël kàddu. Donc gis naa fi aussi sama mbokku tukulóor yi. Comme ni ma ko waxee, man parfois dama naan maay Sénégal, ndax boo waxee tukulóor, wax lebu, wax njaago, wax joolaa rek, presque loolu mooy composé ce beau pays muy Sénégal nga xamante ne ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Donc mu ngi noonu, ñu bàyyi leen rek ngeen suivre en même temps ambiance yi nga xamante ne moom moo fi am. Bu ñu mënee jël réaction aussi, dañu koy jël. Mais xam nga actuellement ni jotee guñu fi nga xamante ne moom mooy tribune bi, ndaxte autorité yëpp fa la ñu nekk. Mais dañu leen di bàyyi rek ngeen vivre prestation yi nga xamante ne moom moo fi war a am. Et puis comme ni ma ko waxee rek, délégation beneen bi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo war a jiite festivité culturelle yi, ñoom ngeen di gis noonu ñuy yegg si. Donc maa ngi seen ki nga xamante ne moom mooy maître Ngagne Demba Touré. Donc moom ngeen di gis noonu bu JPS Grand Yoff, mu ngi noonu di doog yegg si. L'actuel DG bu SOMISEN, moom ngeen di gis noonu, xale yi daal di jug di ko tàccu, muy maître Ngagne Demba Touré. Donc moom ngeen di gis noonu, en tout cas muy door a yegg si fi nga xamante ne moom mooy. Alors mi ngi noonu, mi ngi noonu. Non, en direct, 2 minutes rek, waa 2 minutes rek.
Mais de la jeunesse, merci. Merci.
Gis ngeen maître Ngagne Demba Touré, moom mooy door a yegg si noonu fi nga xamante ne nii moom mooy di ko koy defal. Donc mun nañu wax ne tey délégation yi, en tout cas ku ci nekk yaa ngi ñëw di day def le tour stade bi. Donc su ma waxee Mbour Kankourang, ñoom ngeen di seen noonu ñuy ñëw ak seen jémme. Lu ci ëpp loolu bokk na ci li nga xamante ne moom mooy particularité bu Mbour. Donc ñoom ngeen di gis noonu ñuy tëgg jémme yi, fas yéene dugg si ñoom tamit wane seen bopp, daal di wane ni Mbour ak Kankourang ñoo yem, daal di wane ni Mbour ak li nga xamante ne moom mooy histoire ñoo yem, daal di wane Mbour ak cosaan ñoo yem. Donc gis ngeen savouré ko. Voilà, donc mu ngi noonu, nii lañ leen koy toppalee ba ngoon gi jeex, incha Allah. Délégation yi bu ci nekk ñu ngi ñëw def seen mise en place. Xam naa ni tuuti di ngeen assister remise u li nga xamante ne moom mooy trophée, médaille yi. En tout cas lépp loo xamante ne nar na fi xew, dinañ leen ko toppal, mais dañ leen di defal rek présentation pour ngeen comprendre délégation bu nekk lan moo ko wundu ak aussi pourquoi la délégation. Maa ngi seen fële la Croix-Rouge internationale, waaye aussi Croix-Rouge bu commune bu Mbour. Ku wax Croix-Rouge nag wax taxawaayam, waaye aussi wax li nga xamante ne moom mooy njariñ bi nga xamante ne ñu ngi koy def fii ci biir réew mi, ndaxte man mi nga xamante ne peut-être min naa front yi, xam naa bu baax a baax njariñu Croix-Rouge par rapport ak seen liggéey. Man yaakaar naa saa yu ma lacrymogène yi daan jàpp rek, damay daw Croix-Rouge, ndeysaan, ñu daal di may masque, daal di may dimbali tuuti, xaw ma xaw a ximmalik. Donc saa su nekk noonu lay demee fi nga xamante ne nii moom mooy ci seen teewaay ci biir réew mi. Donc ñoom ngeen di gis noonu ñuy yëngal, waa Croix-Rouge. Donc gis ngeen leen noonu. Voilà, donc gis ngeen leen noonu, waa Croix-Rouge ñoom ñooy yëngal noonu. Voilà, la Croix-Rouge, ñoom ngeen di gis noonu ci kaw tribune bi ñuy yëngal. Ngeen gis leen noonu ñuy wane seen bopp.
Voilà, donc gis ngeen noonu waa Croix-Rouge. En tout cas, mention spéciale à vous, la Croix-Rouge internationale. Donc ba tey rek yéen a ngi suivre en direct stade Caroline Faye, muy clôture semaine de la jeunesse. Ah, ngeen gis ambiance bi nga xamante ni moom moo fi am. Mais grand, nuyu naa la.
Ñu ngi ñaan, maa lay fay madame, te ñu ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm, moog Diomaye seen ànd di gën a dëgër te yàgg, incha Allah.
Alors di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Ah, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy liñ leen andiloon tey fii ci biir stade bu Mbour. Ba tey rek dañuy continuer ak yéen, ndaxte programme bi, comme ni ma ko libalee tout à l'heure, gis ngeen l'arrivée des autorités déjà. Sànq gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Mbappé daal dina yegsi ba pare def présentation am. Donc ñoo ngi gisaat beneen délégation boo xamante ne mu ngi yegsi fii nga xamante ne ni moom mooy biir stade bi. Donc comme ni nga koy waxee saa su nekk.
Semaine bi nga xam ne moom la ñuy organiser, premier ministre war a ñëw.
Waaw, c'est une très bonne chose, c'est tout à fait normal. Étant des jeunes, nekk député à l'Assemblée, bu fekkee ne ministre de la jeunesse dafa woote te ñun ñu bokk ci ndaw ñooñu noonu, bokk aussi ci parti politique bi nga xam mooy Pastef, ñu ne aussi premier ministre dafiy ñëw, ñoon donc en tant que mouvement de jeunes et député à l'Assemblée nationale, représentant des jeunes, c'est tout à fait normal ñu ñëw fekk si lii nii, ànd ceeg une forte délégation au niveau du département de Pikine. Wax na Pikine lépp loo xam ne teg nañ ko ci Sénégal, musuñ ci des ginnaaw. Loolu moo taxoon ñu ñëw fii teew fi pour déglu aussi li nga xam ne moom la ñu premier ministre di wax ak ministre de la jeunesse, ñu mën ko yóbbee suñu askan suñ demee waxtaan ceeg ndaw ñi nga xam ni ñoom la ñuy nekkal. Te ñëpp xam nañ ne journée bi chargé na, xat na, mais ce sont des sacrifices qu'on a fait pour en venir là. Gàcci ngaalaama kon waa département de Pikine, rawatina ndaw.
Mais dafa mel ni ren innovation dafa gën a am, parce que semaine de la jeunesse yàgg na am, mais cette fois ci dafa mel ni dafa am ay innovation yu bëri si am.
Waaw, changement la ñu wax, changement profond boobu dafa am ci lépp loo xam ni état da koy doxee. Moo tax tey ñu gis ni innovation bu mu am ak ni mel ak organisation de manière succincte, mu nekk organisation boo xam organisation bu am solo la. Loolu moo tax mu nekk loo xam dañ koy saluer. Te gis nañ aussi une forte mobilisation de la jeunesse. Li ñuy gën a ñaax rek ministre bi mooy mu gën a impliquer la jeunesse sur cela. Mu ngi ci yoon bi, mu ngi koy def, mais mu gën ko dàbbali. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Alors yéen a ngi doon teewlu ki nga xamante ne moom mooy Matar Sylla. Donc dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xamante ne moom mooy clôture semaine nationale de la jeunesse. Mais yéen a ngi gis aussi ambiance boo xamante ne en tout cas c'est inédit fi nga xamante ne moom mooy biir stade bu Caroline Faye. Continuer ak yéen rek, ngeen jël ambiance bi nga xamante ne am na fi nga xamante ne moom mooy stade Caroline Faye.
Sonko yaay seen baay. Sonko yaay seen baay.
Alors ñu
Sonko mooy seen baay. Sonko mooy seen baay. Yaay seen baay.
Yes, E. E. Yes, E. E. Yes, E. Okay. Yes, E. E. Yes, E. E. Yes, E. E. Yes, E. Test, E. Test, mic, E. Test, mic, E. Yes, E. Test, mic, E. Yes, E. Yes, E. Test, mic, E. Yes, E.
Nga war a xam ne cosaan dekki na, Lat Joor dekki na, Ngoné Latyr Diop, ndaxte démb ñu ngi woon dans la capitale du rail. Waaye comme ni ma ko waxee, soo waxee Signaar, sa xel dafay dem Saint-Louis, soo waxee Albouri, sa xel dafay def Jolof. Donc mun nañu wax ne tey daal lépp a ngi ci biir tey. Donc mun nañu wax ne tey lépp a ngi ci biir tey. Fi nga xamante ne moom mooy waa Ndiaye Touba, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ leen, na ngeen def?
Mais Ndiaye, noo dundee tey journée tey?
Damay soog a ñëw.
Mais naka ambiance bi?
Non, sant Yàlla rek. Xam nga président Ousmane Sonko fu mu woote, macha Allah. Waaw, macha Allah, gis ngeen ko te woowut kenn nag. Sant Yàlla rek lépp.
Alors mi ngi noonu, kooku di Ndiaye Touba, moom ngeen di gis noonu muy door a yegsi. Ah, ngeen gis ambiance bi nga xamante ne en tout cas am na fi. Donc comme ni ma ko waxee rek, ngeen gis une forte mobilisation boo xamante ne en tout cas moom ngeen nekk di assister tey fi nga xamante ne moom mooy biir stade Caroline Faye bu Mbour. Te nag ki nga xamante ne moom mooy le gardien de la révolution, muy premier ministre Ousmane Sonko. Ngeen gis actuellement mise en place bi nga xamante ne jeexagul. Daanaka stade bi am na une marée humaine boo xamante ne teew nañu fi. Donc gars yi ñu ngi defaraat piste bi pour que ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo war a daal di def seen prestation, ñu mun ko def rapidement. Gis ngeen délégation yi mu ngi continuer di ñëw ba tey biir stade Caroline Faye bu Mbour, à l'honneur du premier ministre Ousmane Sonko, à l'honneur du gardien de la révolution, à l'honneur du leader parti PASTEF les Patriotes, à l'honneur du gardien de la révolution, à l'honneur de l'amour de la jeunesse du Sénégal. Loolu nag waxuma ko, gaa yee ko wax, dama leen koo yóbbanteel. Alors restez connectés, ngeen gis délégation yi nga xamante ne ñoom ñooy yegg si fii ci biir stade.